Wa rahmatullah, mbokk yi baaxoo ànd ak groupe Khelcom communication, noo ngi fii ci Touba Darou Salam Mouride, waaye nag noo fare fii ci tool yi daara Darou Tanzil, daara ji nga xam ne moom la sëriñ bi duppe Darou Tanzil, nekk fii ci Darou Salam Mouride. Nu fekk fi sëriñ Modou Mor Mbacke mu jiite waa Janatul Mahwa, jóge Touba nag ci commission ci Majmahun Nurayni bi nga xam ne moo féete Touba, ñu teewal leen fi, ñu fare ci barab bi nga xam ne mooy Darou Tanzil. Ginnaaw bi nu ko nuyoo, siyaar ko bu baax a baax, laaj ko rek tolluwaayu liggéey bi ak nan lañ ko dundee fii nga xam ne yaakaar naa noo ngi fi doog a ñëw, muy seen première édition, ginnaaw bi nga xam ne sëriñ bi joxe na ndigal lu am solo loolu nga xam ne moo boole liggéeyu Khelcom bi ak Touba Darou Salam Mouride.
Asalaamaaleykum. Alhamdulilahi rabbil alamin, alhamdulilahi ala kulli haal. Ñoo ngi leen di siyaare bu baax te di leen baal xaq te di leen baalu xaq, yéen ñi nga xam ne yéen Khelcom groupe communication, di kuréel gi nga xam ne yéenay taxawal fas yéene feeñal liggéeyu Serigne Saliou ci anam gu mën a amee ci seen kamtalaay kàttan. Tey ngeen ñëwoon fii si barab bi ñuy wax Daaru Tanzil si Touba Daaru Salaam ngir di gëstu si waa tolluwaayu liggéey bi. Ñun nag ñu ñëwee si anam goo xam ne ni ci anamuk Jannatul Mahwa Khelcom si njiitul Serigne Malick Sy te mu féetale ñu liggéey bi. Yàlla dogal na ñu ànd koog sunuy mbokki bopp, di jiital si ñooñee Serigne Saliou Mbacke mii ñu taxawal muy sa fegg. Liggéey bi ni mu demee dafa doon liggéey boo xam ne nii Serigne Saliou Mbacke moo ko daa digle ba Yàlla dogal ñun ñu am tawfeexul, ñu tànn ñu duñu ko jox mooy dongay tarbiya yi. Ci biir tànn boobu ñu tànnaan ñu indi ñu fii si Daaru Tanzil, ñu ñëw fas yéene ko bàddali ci mooy bàcc roñ ngooñ jëri. Loole nag niñ si jot a doxe mooy biñ ko yëgee rek la ñu njëkk a def mooy dañoo dajale mboolem ku nekk Jannatul Mahwa, daan ne dañuy mel ne groupe bi nga xam ne mooy waa Touba mañ ma woon nuure ne ñu xaajale leen te jiile di Serigne Sohe bu Ridwaan, ñoom ñoo tànn ñu ñëw fii nekkal leen fi ak mboolem soppe ñu booleel. Waaye nag ñu ni tooguñu ba ñu ko yëgee Serigne Saliou Mbacke mii dafa dugg si biir loola, ndax moom ak Serigne Cheikhouna Mbacke kenn ku nekk ñoo bokk nekk si daara ji. Yàlla dogaloon xëy na ñun dañ ñoo féetale wàll googu, waaye ñooy suñuy kilifa, waaye ñu ànd ko ñoom ba ñu ko yëgee, bañ leen ko waxee, ñoom it ñu taxaw taxawaay bu rafet, ndax tey jii ñëpp seede nañ ne waa tund woowee di Mbampana feeñ nañ ci liggéey bi ba ñëpp ñoo leen di gërëm, ndax bañ na ko ba ku àndoon ak ñoom rek ba mu ñëwee dane ne ah yéen de seen waa tund woowee bu du toon ñoom dana doy waar, xam nañ liggéey bi mën nañ ko sawar si nangu nañ ko, te it sëñ bi bàyyeewu ko ak ñoom. Kon ñun sant nañ bu baax, gërëm bu baax Serigne Cheikh moom Serigne Saliou, ndax liñ ko sante gërëm ko tànn gi ko Serigne Saliou tànnal fii si biir tànn boobee mu tànn dénkaat ko donga yi, si biir tànn boobee donga yi tànn ñu dénk ñu si barab bii, ñun bég nañ si loolee bu baax a baax a baax, ndax kat liggéey bi fii mu toll nii tey liggéey nañ ko liggéey woo xam ne ni ñun sax jaaxal nañu, ndax liggéey bi mbooloo mi bari nañ, waaye li ñuy bari bari liggéey bi dafa mel ne nuru na ñoo leen ëpp doole, ndax naaf boo xam ne nii amul benn naaf boo xam ne juróomi nit mën na koo liggéey, naaf bu si 20 nit sequt wala 30 nit, naaf boobu du gaaw a daanu. Naaf yi toll noonu nag nga def si lu toll lu ëpp 200 di dem, nga xam ne dema dem te daanaka li ñu démb dañ ko ngontu mi matut, xëy mi moom jàppoon nañ ne moom dañ koy gontoo, te mbooloo mi dañoo jékki-jékki mel ni ay malaaka yu sotti ko. Wax dëgg Yàlla niñ ko liggéey ni kawe na njort bu baax a baax a baax. Fi may waxee yow nii bàcc desatut si tool yi li ñu bëgg nii, ndax bañ fajaree, bañ jullee fajar ba jant bi fenkee ba tey ñu ngi si tool yi. Ñu ne woon nañ dallu tuuti, buñ demee ba waxtu 3 heures ñu daal di gontaat. Bu ko defee niñ ko bàccee rek noonu lañ ko bëgg a liggéey si wàllum bees mi. Bu ko defee buñ demee ñi mën a wooy dañuy wooy, ñenn ñi di jëri. Bu ko defee buñ ñu jiite ko wenn waar, jigéen ñi ñu ngi toppoon suñ ginnaaw téewul booba tey ñoom xëy na ñi ngi ñuy topp ndànk-ndànk, ñi ngi jeer di def sol si saako yi, ñuy xaar ñu teel ñoo dimbali si ay oto yoo xam ne dinañ mën a roy ngooñ mi. Jafe-jafe yi nag xaw na am, ndax barab bi boo xoolee nit ñi fi ñëwee am na si loo xam ne nii xëy na betteel gi tax na lu bari xaw na jafe-jafe am na, waaye jafe-jafe yëpp mbégte lañ koy jàppe, ndax loola bett dalaa waroon a man, waaye lam ñu waroon a man ne mënewuñu, teewul ñu ngi def seen kéemtalaay kàttan.
Xëy na nos yu si bëri mooy xaw a mel ne erreur da see am, waaye loola moom bu ñu demee fañ war a nosewaat lañ sa war a wax, xëy na danañ ko ci gën a leeral. Waaye tey jii li ñuy leeral fii daal moom mooy ñii ñu àndal bàcc si barab bii te ñu amoon yaakaar na mën nañ koo liggéey, def nañ lu kawe njort. Bu fekkoon ñun ñoo yoru fay tey jii kenn du manqué, dinañ leen fay ba mu mat sëkk, ndax liñ def xol sedd na suñ xol guyu. Sëñ Saliou Mbacke taxawaayam rafet na bu baax, ndax taxawaayam bi mënoon naa toog fa mu toog rek, waaye taxawaay bi mu taxaw mobiliser mbooloo mi ànd ak ñoom, li mbir mi xat-xat dafa yëkkati ay haddiyam tàbbal si ba noppi ne da koo bett. Tey biirub liggéey bi li yëf yi métti métti saa boo ko xoolee bu nee damaa jaaxle nga naan xolam xol bu sedd la naan damaa jaaxle, da ngay jàpp ne sax méttiwaay liggéey danaan yëgut méttiwaay bi. Sant na mbooloo mi bu baax, gërëm leen bu baax a baax a baax a baax. Xam naa dama ko jox kàddu gi donte da si sànni ñetti kàddu. Bu dee dal bi nag sëñ Moussa Jaxate lañ ñu booleel, nga xam ne moom lañ fi fekk. Day mel ne xëy na waa tund wi ñu doon séntu day mel ne taxul ñu gis leen, waaye wax dëgg Yàlla feeñu si liggéey bi daal. Li nga xam ne taxawee nañ bàcc nañ ko, tax na suñ xel dal na, xam ne li ci des lépp noonu lay demee. Yéen ñii nag sant nañ leen, gërëm nañ, ndax yéen da ngeen a fekk mujjantal liggéey bi. Gis ngeen jàmbaar yi kon ni ñu taxawee, ngeen dolli leen ñaanal yaakaar ji ñu am si biir yaakaar jooju nga xam ne sëriñ bi yaakaar na ko donga yi ba digal leen liggéey bi, jàpp na dañ koo rafetal. Bii yaakaar sëriñ boobu yàlla na suñu yaakaar tabbi lépp, Sëriñ Tuubaa boole ko saafara. Ndax barab bii de sëriñ bi ku ko xamul xam ne barab bi barab Sëriñ Saliou la, te barab bii kuñ ko joxoon ku dul kii fi ne yaakaar naa dana boy, ndax neexut a nekk. Nga xam ne boo loo xam dem na ba lépp sotti teewul ñu fi ñëw léeg-léeg dañuy daj ay coono asamaana. Kon bañ koy door sant jamonoy 88, ndax ndox amu fi woon, courant amu fi, dara amu fi woon, loo fi gis rek moom moo ko fi indi. Kon tey jii de ndamul yoonu murid wépp la moom sëñ Cheikh moom sëñ Saliou, ndamul lislaam jëpp la, ndamul askanu ku dul jullit sax ndamam la, ndax lii mooy récolté fii ñëpp a siy jëriñu. Kon yàlla na ko Yàlla dool tawfeex, kattanal ko ñàkk murid yii fi daje, ña ko ruuj faru ko ji ko ba toll fii ñun ñi badli ko, ñooñee ñëpp seenu ñaq yàlla na ko Yàlla tàbbal def ko ay xéewal, yokk ko dundam gi bu baax a baax, dolli ko wér ba mu yàgg ñoo sant. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Jërëjëf Sëriñ Modou Mor Mbacke ci kàddu yi am solo yi nga xam ne yëkkati na ko. Loolu nag mën nañ cee taxaw sax wax ne ñun xëy na ñi ngi bawoo xel koom tey, ndax tey la ñuy wax ne mooy samedi. Ku jóge Touba démb nag ci ajjuma ji ñëw ci barab bii nga xam ne jamono jii ñuy waxee ñun 14 heures mooy doog a jot, ñu leen la mbàcc mi pare na ba am tool am naaf yoo xam ne tàmbali nañ koo jëri bu yàgg. Loolu taxaw loolu ku ne xam ne ne pëseef la ak taxawaay bu am solo, te ñun loolu dund nañ ko, ndax bu ñu ñëwee fii njëkk ci dal bi ñu ne ñu ana Sëñ Moodu, ñu ne ma nga ca tool ya. Loolu kuy wane aw yoon rek la. Te bi ñuy ñëwee fekkuñu fi ñu dul ñi nga xam ne ñoo féete ci waañ wi, kenn fekkuñu fi dal bi. Ba ñu demee ba ci biir tool ya dundaan nañu loolu, ndax mbooleem ñu ñu fekk ci naaf yi ña nga ci liggéey ba amee ca pëseef bu am solo, ba sëriñ bi moo leen wax ne bu ngeen paree lii rek na ngeen ñëw ñu dem dalu ji ba ñëwaat, waaye kenn fas yéene tourné benn yoon wala ngay ñëw ci dal bi di taxawaaloog yooyu yëpp amu fi. Kon loolu di taxawaay bu am solo. Kon dañuy jox comme ni nga ko waxee rek Serigne Saliou moom itam mu sànni ci ay kaddu comme noonu nga ko waxee rek, bu ko defee ñu teewlu, bisimilah.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Ñu ngi tàmbale suñu nuyoo ak sunu sant ci Serigne Cheikh Ahmadou Mbacké moom Serigne Saliou, di ko ñaanal suñu borom dolli ko kattan, dolli aw faram te gën koo dëgëral ba lim yéene liggéeyal Serigne Saliou mu mane ko nu kawe njortam ak mboolem taalibe yëpp, rawatina dongay tarbiya yi. Di nuyu it sunu mbokkum bopp, sunu rakk, sunu xarit lool, Serigne Mouhamadou Mbacké, di ko sant it ci liggéey bi nga xam ne suñ bi cëral na ko, te it mu yaatal ko lool. Loolu it lañuy sante bu baax a baax mbokk yi ñu fi àndal, di sunu mbokki dëkkandoo, sunu mbokki taalibe yoo xam ne liggéey sëriñ bi rek leen ñor. Bi sëriñ bi joxee ndigal donga yëpp ba yaatal ko, message ci ñun ñaar ko ci ñoom, daf mel ñooñu gën a bëgg liggéey bi ci seen pasteef, ci seen taxawaay. Maanaam day sa yow mi xam ne yaa ngi cee bokk ci liggéey bi sax, yaram day daw boo ko yëgalee mbokki taalibe yi, ndax da lay gën a yaakaar, gën laa dool fonk liggéey bi. Moo tax daal ñu ngi ciy doole sant sëriñ bi, di ñaan nag lii yàlla na jëm kanam. Maanaam liggéey bi ñu cëral dongo yi, rawatina fii ci Maodo Mouride sa ci Touba sa Darou Salaam, yàlla na jëm kanam bu gën ko yaatal ak sëriñ Touba. Ñu ngi sant ñëpp di leen gërëm, di gërëm bu baax nag mbokk yi ñu àndal jógee tund Mampana ci seen taxawaay bu rafet ak seen pasteef ak seen dogu ak seen dalulee bëgg sëriñ bi. Ñu ngi sant ñëpp di jeexale cant gi nag ci yéen waa Khelcom communication.
Seen taxawaay bi rafet na lool. Gis nañ baax ni ngeen yaatale liggéeyu sëriñ bi ak ni ngeen feeñale liggéeyu sëriñ bi. Yàlla na Yàlla taxawu leen te dëgëral leen te barkeel liggéey bu baax a baax, barke Seex Ahmadou Mbacké. Jërë ngeen jëf.
Waaw, jërëjëf. Kon ñu ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm, di am mbégte ci ànd gi nga xam ne àndoon nañ ko ak yéen ci. Waaw, jërëjëf. Kon mbokk yi ànd ak groupe Khelcom communication ba tey rek, xam naa nu fàttali ne Majmahun Nurayni bu Touba yebaloon nu fii ci Touba Darou Salaam ngir ñu xool liggéey bi ak jël fii ay image ak kaddu yoo xam ne des na ko fi taatane du am solo yi nga xam ne yëkkati ngeen ko fi yëpp rek. Salaamaaleykum wa rahmatullah. Waaw, jërëjëf mbokk yi. Kon ñoo ngi fii ba tey ci Touba Darou Salaam Murit, ñu taxaw ba tey ci dalu bi nga xam ne mooy waa Janatul Maxwa Xelkom. Ñu taxaw ak seen jëwrin nga xam ne moo yoroon daaray Janatul Maxwa di Serigne Malick Sy. Ñu fekk ko ci dal bi nga xam ne tey ki ko jiite mooy Serigne Modou Mor Mbacke. Ñu bàyyi ko kaddu gi rek mu indi ci ay kaddu ak nan la gisee liggéey bi ak fi mu toll.
Bismillah. Asalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakaatu. Mbokk yi, kaddu gi mën naa bañ a sori ndax samay kilifa yi ñoo fi jaar, li ci mat wax li wax nañ ko. Li ma ci bëgg a leeral tuuti rek mooy cant gi nga xam ne nii waa Jannatul Ma'wa gi nga xam ne ñoom la Sëñ Modou Mbacke mii jiite, ñu ngi koy sant. Liñ koy sante mooy lan? Mooy ba muy bañ naan ku bëgg a dem, ku mën a dem Touba Darou Salaam, mu yëkkati loxo ne mën naa faa dem, daa wóolu ñi mu àndal. Te li ko waral moom it dañ ko wóolu ba jiital ko. Loola xam ne duñ ko ci war benn yoon. Loolu moo tax nag wax dëgg Yàlla bi mu ko waxee itam moom ñu amu ci benn jafe-jafe. Dañ ne ko yow jiital nañ la, doyloo nañ la, te foo jëm ñëpp ñëpp mën faa jëm. Te ba muy wax boobu man moom doo nga fa teewoon. Bi muy ñëw it wax dëgg Yàlla moom ak ku ñu wax Serigne Saliou Mbacké mu ne ca Mbampana mooy seen dëkk maam yi nga xam ne si Modou Mor moo fa ne woon. Liñ indi ci mbooloo wax dëgg Yàlla fa tabarakallah mën naa ne genn wàll dal bi ñoom la ginnaaw waa Daara Jantu Mawaa. Te loola kenn ci ñoom moom moo dajale mbooloo moom jël oto indi leen ma nga ca dal. Boo demee xëy na sax da nga yegg foofu ndax bu ko dee ñu gën la koo leeral. Waaye daal ñu ngi lay xamal ni ci tuuru Jannatul Ma'wa daara ji nga xam ne ñun ñoo ko bokkoon ñun ñëpp, ñoom ñëpp ñu ngi maasé di sant Sëñ Modou Mbacké, di ko gën a doyloo, di ko gën a jiital. Ndax it mbir mu ne ki ko man te sonn ca nangu ko, kooku mënul lu dul di ko sant rek. Te it mënoon naa jaay aw santam di sang bokk ci sang yi ñëpp di ko sukkal ak raamal, waaye da ko sànni lépp def ko taalibe. Ba bu nekkee suñu biir sax doo xam moom nu mu sant, nga yaakaar ne rek maanaam daal la Yàlla xam doy na, waaye lépp da koo jaay jënde ko taalibe, def ñëpp morom, def ñëpp mbokk, warmaal ñëpp. Kon loolu ñu ngi ko ci sant, di ko ñaanal taxawaay bi gën a yàgg, di ñaanal it mbooleem ñu àndal liggéey bi, di ci sant bu baax, rawatina Sëñ Saliou Mbacké moom nga xam ne moom moo ne ca Mbampana jël fa mbooloom baree baree bare indi leen, ña nga ca liggéey ba fee ca waaruñ jógee léegi ña nga ca naafee. Wax dëgg kon ñu ngi koy sant bu baax. Te it buñ leen sant ba noppi it sant ga kon nañ leen ñaanal tàmbalee ko nag ca seen maam ji nga xam ne moo doon liggéey Sëñ Tuubaa di Sëñ Mor Penda. Sëñ Mor Penda moo jur Sëñ Modou Mor, Sëñ Modou Mor moo jur Sëñ Fallu mu jur Sëñ Modou. Léegi nag peccum liir bu neexee ndey jaa jàpp ci wagg ya. Kon loolu seen waajur yi leen yëkkatoon boole leen Sëñ Saliou, ba Sëñ Saliou bàyyee leen lii, ñoom it ñuy wéyal la maam yi doon wéyal ci turu seen kilifa googu yi, ndax bu leen bàyyi wutoon duñ ko man. Kon ñu ngi leen ñaanal ñoom Yàlla yàggal seen taxawaay, guddal seen i fan ak mbooloo mi ñu àndal ñëpp. Barke Sëriñ Tuubaa. Fa salaamaaleykum wa rahmatulah. Ñu ngi leen sant bu baax, di ñaanal Sëriñ Cheikh mii ak rakkam, njabootu Sëñ Saliou gépp ak njabootu Sëñ Tuubaa gépp, ba ci tàmbali Sëñ Mouhamadou Mountakha ba ci sët ba ca mujj a gane àdduna. Ñu ngi ñaan suñu borom yàggal leen suñu kanam, dafa leen wér, te ñun ñu yàgg doon ay taalibe ànd ak ñoom ci lépp lu ñuy liggéey Sëñ Tuubaa. Salaamaaleykum wa rahmatulah wa barakaatu. Jërë ngeen jëf.
Yéen a ngi ànd ak seen groupe Khelcom communication.
Khelcom Communication. Groupe Khelcom Communication.
Bul fàtte abonné sa groupe Khelcom communication te bës cloche bi, vidéo bu ñëw mën a yomb ci yow nga mën koo suivre.